Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Nu ngeen dundee clip bi? Wally Seck du nit. Nu ngeen dundee Wally ak Viviane ñoo téye réew mi. Sidi Diop cuuj day xam lekkam. Gis nga kuy jël Sidi Diop di ko tëkkaleeg Wally Seck, da ngaa dof. Wally Seck li mu sol ci clip bi rek mën naa tourné 42 clip yu Sidi Diop. Li mu sol rek tourné na 42 clip yu Sidi Diop. Doole yemul. Sidi rek leel ndànk rek, fii Wally moo ko moom. Ba pare yow boo dee toppandoo Wally Seck kay, xanaa da nga koy toppandoo ba ci social yi. Sidi mosuñu loo dégg koo may ay millions. Sidi tabaxal bil nu comme Wally Seck bu dee da ngay toppandoo. Man gëm naa ne Sidi bu gisul société bu soxna ay dara takk jabar. Si te ngaa réglé. Wally Seck sa baay la, sa baay la Wally Seck. Wally moo téye réew mi ak Viviane Ndour. Ah waaye nag réglé leen rek, loo leen mas a def du neex. Xaaral ba ma pare cottu ndey lii rek. Aéroport bi dañuy wax rek, Wally fi nekk daal nu mën.